Ay làmb moom góor la waaye ku daanu rus. Ay làmb. Cheikh, kaay nii nii doo ko bu génnee doo ko gis de.
Mu ngi nii, oto baa ngi nii wala gisoo dara.
Non, garab yi laaxu la. Waaw, baax na.
Bi nga ñëw ubbi solo fee.
Fii lay jaar. Yow xanaa mënoo commenter. Waaw, kon ni ngeen ko gisee noonu, yéen a ngi seen policiers yi noonu ñu taxaw jàpp seen mor sa njàmbur. Te làmb ji defe naa ne sécurité bu mat sëkk am na ci. Ku bëgg dem seetaan dama nga seetaan ci jàmm. Mais nag làmbu capital la diggante Parcelles ak Diamaguène. Tey la Modou di confirmer ndax mooy doon meeru Pikine yëpp wala kat si tey jël roi bi. Ay làmb. Ay làmb, yéen a ngi gis noonu añ yaa ngi dem noonu, tarkindaa yee ngi va et vient di dem ko ñëw. Ay làmb, yéen a ngi gis noonu. Fële la, beneen côté bi la Cheikh, beneen côté bi foofu.
Kon ñu naan dem toog.
Siteu bàyyi ko.
Lan lañ mën a xaar lu bees
Incha Allah jàpp daan.
Mu fooyee Modou Lo tagg bopp bi.
Déggoo, da koy jàpp daan ko ñu ñibbisi si kàttanu Yàlla. Waaw.
Modou Lo nee na ko yow yaay borom kër gi, waaye man maay borom dëkk bi.
Borom dëkk bi kenn la, nañ bàyyi yooyu. Borom dëkk bi kenn la, mooy jug dëkk bi di yëngu.
Abu bu yéexee kan la arrangé Abu?
Yéen gis ngeen lii, gis ngeen lii. Dëkk xam ngeen ne sax Siteu mooy borom dëkk bi. Mooy jug ñëpp jug, mooy wax ñëpp wax. Kon loolu moom la ko Yàlla defal. Te si kanam di ngeen xam daal dinañ dugg stade ba mu fees, ñoom bu ñu yéexee duñ dugg stade. Waaw, si kàttanu Yàlla.
Abu, bu làmb ji gaawee, bu gaawee ku mu arrangé?
Je suis prêt pour tout. Li gars yi foog nekkul. Liñ foogoon si Zarko, lu ñu waxoon bu gaawee bu lépp li ñu ñëwaat Lac de Guiers ñu ne bu gaawee bu lii. Kon man jàpp naa man lépp arrangé na ma. Li ma la mën a xamal mooy incha Allah si kàttanu Yàlla, si kàttanu Yàlla tey dañuy ñibbi si waale suñu ndam.
Mais Abou Diassé, est-ce que Modou Lo Zarko la?
Waaw, yow dama bàyyi yow. C'est la même chose, ñoom ñëpp benn lañ, góor lañ rek. Ñoom ñëpp ay góor lañ.
Parce que Modou Lo dañu ko da nga daan ñetti nit biir parcelle, waaye man maay terminé si man ngay teerale.
Moom la siy dolli incha Allah ñu jeexal ko dugg feneen. Dugg feneen incha Allah dañ koy andi fii roi des arènes. Foofu ñu caaxaan suñu bakkan yi dañ koy teg ndax roi des arènes.
Waaw, mu nekk le Jaajëf donc ñu
Sëñ Fall aw leen Kumba. Waaw, merci waay, liggéey bi rafet na. Jël naa la départ li ma la.
Waaw.
Wala laalal kii bi, laalal kii bi.
Daa dem. Dawul de, dawul de, fii moo lëndëm rek, dawul. Fayul de, fii moo lëndëm. Mais xoolal lii ngay kii Cheikh ba mu dëgër, xaaral tëjal ma ko ba mu dëgër man lonk. Daa téye bu neex.
Ah ouais, day dem. Mënoo ko longu fee.
Hmm?
Day dem fee.
Lan
Non, micro bi.
Am teel tuuti. Messi teel tuuti da nga sonn.
Mar baaxul. Waaw waaw, andi benn boobu. Jarama.
Ñu leen di jaajëfal suñu mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Dakaractu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne ñu ngi fii ci jàmm gën di xaar yalmin bi génn jubali fële ci arène nationale. Def naa boobu ba léegi ndox yi bëri na, paanu ndox yeeg si woon ndox yi ba léegi maa ngi koy gis, lambi ndox la. Fi te yalmin bi mi ngi wàcc, mu naan fi mu toll nii kenn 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 toogatul fi mu toll nii fii si jàmm gën, parce que nag maa ngi leen di gis foo sànni mbatt mu tàkk ay làmb. Suñu naataangoo yee ñu nekkal fële ci parcelle, Babacar Pop Faye moom Alioune Diacko, man Cheikh Omar Faye feggoo fii ay làmb. Ñu leen di jaajëfal, leen jox seen wàccuwaay, ñu ñuy suivre à travers Dakaractu, di leen wax yéen ñi àndal Modou Lo kër bu vert, yéen ñi ànd ak Siteu kër bu rouge. Ci kanamee tuuti di ngeen xam ay làmb. Defe naa ni tarkindaa yaa ngi waaj. Tey nag dama fi gis sécurité bu doy, tey sécurité bu doy laa fi gis. Ñu ànd ak takku, ñoom ñëpp pare di waaj, angle bu nekk ñu taxaw fa ay làmb. Ay làmb. Loo gis tey
Lamb?
Waaw, loo gis ci làmb?
Nar naa yéeme de moom.
Ah, waaye poom góor la, waaye ku daanu rus.
Aja ba tey ñu ànd ak yéen rek, gis nga ko noonu. Buntu kër Siteu jàmm gën la doon, fi nga xam ne fi la Siteu di takkee ngem moom tey wutali fële di arène nationale.
Waaw.
Pamar.
Waaw.
Pamar, jege ma ni ñu pelloo maag yow.
Waaw.
Comme niñ koy waxee rek, ñu pelloo fas yéene waxtaanee làmb ji.
Tey damay enregistré rek.
Si soo ba léegi yaa ngi gis tey waa jàmm gën di saraxe ay glace.
Waaw.
Mais saraxu Waaw, ak ndox mu ñuy tuur.
ndox mu bëri. Jàmm.
Saraxu glace lan la ci làmb?
Jàmm, jàmm. Waaw, jàmm ba pare. Tey dégg naa saraxu ndox wala glace doy wut mbir. Mu nekk ci yoon wi, dafa naan la génnal ndox sotti na ba pare. Saraxu ndox loolu lay firndeel.
Waaw, yàgg naa dégg sama maam ni dox buy nit di tukki ñu tànk ndox tuural ko.
Waaw, loolu lépp day firndeel ni waa jàmm gën pare nañ. Tarkindaa yi dañoo ànd ak détermination bu mat sëkk. Waaye nag li ma jaaxal, Modou Lo doo ko natt. Ñëpp gàllaaj ci làmb ji bëri na ak ñoom, mais dañoo ñàkk. Ey Modou.
Waaw, est-ce que nag bu fu mel noonu bu ñu fa demee wàllum gàllaaj dëgg-dëgg, est-ce que dana feeñ ci làmb?
Gaw ma ne wàllu gàllaaj dina feeñ, parce que mbërëm ak Ama Baldé, Ama Baldé dóor na ko, mu yëg ne Ama Baldé dóor na ko, mu fay Ama yëg ni Modou dóor na ko. Kon daanaka foofu daana fa gàllaaj feeñu fa.
Pare Ama indi camion gàllaaj.
Voilà, keroog Ama day sangu ba menge.
Waaw.
Boy Niang, ku ne xam ni Boy Niang ci la du bàyyi lu toll ni talfatal ay ni, waaye bëri nañ, xeex nañu, Modou def ko ni mu ko def. Kon est-ce que doo basé woo ci gàllaaj dina kii?
Kon daal yow bokk nga ci ñuy wax ne gàllaaj mënta fexe mbër daan, mais dana ko yokk doole tuuti daal.
Waaw, non, gàllaaj lu am na, mën na sax fexe mbër daan, waaye dafa am ñoo xam ne doo leen jàpp ci làmb.
Waaw.
Dafa mbër yoo xam ne doo leen jàpp ci làmb, da ngeen di ñëw ngeen 50-50 bëri, que le meilleur gagne.